Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum, di leen dalal ci Xalaas.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi di la masaw d'abord bala ñuy sori. Nuyu waa Sénégal, sant leen bu baax a baax, gërëm leen, di rafetlu ànd bi ñu ànd ak RFM, di jéggalu nag démb li tax ñëwuñu Xalaas. Am na gars yi may attaqué fii Xalaas, man leen ah lii dee tax amul, bañ ko waxeet comprendre nañ. Moo ñu ngi jéggalu waa Sénégal gi yëpp, jéggalu it partenaires yi nga xam ne ñoom it dañu gunge Xalaas.
Dëgg la.
Nga xam ne bis bu ci amul rek maanaam da leen di soxal. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di ziar ñëpp daal, di wax sama waa ji nag namm naa ko. Ndoye Bane.
Incha Allah.
Ñaaw neex.
Semaine prochaine.
Waaw.
Dina ñëw.
Bu neexee Yàlla.
Lundi incha Allah.
Congé day jeex de.
Ndoye Bane dina fi nekk altine.
Non.
Ba noppi it.
Lundi wóorul de.
Non, lundi je confirme.
Ah.
Waaw, xam nga moom maa koy jot. Ah, maa koy jot.
Kon baax na.
Waaw, incha Allah.
Kon baax na.
Incha Allah. Di gërëm bu baax a baax waa Ecobank ak seen compte bu bees boobu nga xam ne mooy nekk ci téléphone portable, ñu koy wax Ecobank Express. Ecobank Express nag da di compte bancaire boo xam ni yéen ñëpp mën ngeen koo ubbi via seen téléphone portable. Da ngay télécharger rek loolu nga xam ne moom moo di application Ecobank. Boo ko télécharger, dinañ la wax naka ngay def ba mën a ubbi loolu nga xam ne moom moo di sa compte bancaire Ecobank Express. Di gërëm EMS, di agence de voyage bu groupe La Poste. EMS nga xam ni dafa noppi ngir jàppale ndaw ñi ñu yóbbu seeni papa ak seeni yaay ñu dem ziyaare ji Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabbi allahu taala anhu ca Fès. Noppi nag vraiment pour yóbbu sénégalais yi ci yóbbu bu mucc ayib. Taxawu leen, gunge leen, yóbbu leen ñu dem ziyaare ji. Di gën a bu baax a baax partenaire bi di Canette Sami, Sami Orange, Sami Mangue, Sami Ananas, Sami Aloe Vera. Ñoom dañoo xawoon a nekk rupture de stock, waaye yëf yi ñëwaat na.
Ah, mat na, yemb na léegi ci boutique
Waaw, yemb na. Xam nga fii moom loo fi jaay mu jar.
Waaw, loolu la, macha Allah.
Waaw, donc yëf yi ñëwaat na. Di wax Boubacar Diallo moom it nañu indil ci Sami aloe vera yi. Waaw, aloe vera.
Ñu waajal koor gi.
Macha Allah, ñu waajal koor Di gërëm bu baax a baax suñu partenaire bi di Rock Énergie.
ci baax.
Rock à Sami Canette, Kami Canette Sami yi, seen numéro mooy 78 302 58 58, 78 302 58 58. Waa Rock Énergie ñoom it dellu si waat. Xam nga boisson yooyu ma leen fi ñamaloon.
Mooy yu dëgër yu ñuul.
Waaye dëgër te ñuul noonu, tey am guitare gi, ngeen tëw a nelaw. Nga ne ma bi ma ko naanee démb ba léegi maa ngi ne sëcc. Baan ne ma maa ngi waaye yow lii lan la. Loolu mooy Rock Énergie. Boo ko naanee da ngay mel ni rock, maanaam da ngay bëri énergie. Xam nga man énergie drink dama cee dëkk. Moo tax di gërëm waa Rock Énergie. Ngir nga jot leen, ngir mën ko am ci sa boutique, da ngay woote ci 77 220 04 11, 77 220 04 11. Waa Economax tamit ñoo ngi leen di gërëm. Economax moom ak lampe Ariana ñoo bokk ndey ak baay. Economax moom mooy maanaam beneen gamme bi, waaye ngir nga jot leen mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 589 34 68, 77 589 34 68. Boo leen woowee rek, incha Allah dinañ la mën a ñëw sa hôtel wala sa kër wala sa moo xam palais présidentiel la, moo xam ay bureau la. Bureau yëpp nga dindi lampe ya def fa.
Jumaa yeeg jàkka yi nañ ko def.
Jumaa yeeg jàkka yi, waaw. Xanaa loolu sax war nañ ko mën a def projet. Wut kuñ ci àndal rek. Ñuy dem ci jàkka yi, xam nga loolu.
Di éclairer.
Tuyaaba la.
Ah waaw.
Ñuy dem ci jàkka yi, dindi lampe yëpp def ci Economax ndax facture ba wàññeeku. Ah, ba pare lampe yi c'est garanti, yenn yi un an, yenn yi 5 ans.
Loolu rëy na, Boubacar.
5 ans doo changer lampe.
Ah, loolu rëy na de.
Ah, Economax nga noonu, garantie laa la wax de.
Kooku romb na Economax.
Satisfait ou remboursé. Dafa am ko ma doon jaay benn affaire, ne ma satisfait ou remboursé, ne ma bu la neexee, bu fekkee ni doyu la, nga delloo ma ko.
Ma remboursé la.
Waaw.
Loolu kooku wóolu boppam.
Kooko wóolu boppam.
Ñu doxal.
Di gërëm meew l'écran, la plus belle preuve d'amour, nga xam ni moo njëkk a gëm Xalaas, meew l'écran.
Nu ma leen tuddee woon?
Ah.
Nu ma leen tuddee woon?
Du ñu ndey ji seex.
Aawo.
Aawo. Aawo buuru këram. Di gërëm bu baax a baax warga argoni. Ah, yow moom warga argoni xam nga ko. Yaa ñam nga de, jox naa la de.
Ñam nañ.
Ah, ñam nga de, waaw. Nee naa la Warga argoni.
ngay wax. Waaw.
Xang.
Waaw.
Cang. Pang ak bang ñoo ko bay.
Fële ca Chine, ba ñu ko bayee ca Chine.
Wax nga loolu rek.
Ah, xam ni Sénégal daa bëgg Jili mu ne.
sama xel dem ci jili. Ah, jili kii.
CSB.
Ji waaw.
Waaw, mu ne.
Non, da nga ko wax rek, sama xel dem ci keroog bi mu ko déggee.
Ah non, jili dafa man dama may jàmm. Ah jili.
Nga ne ñu bay warga wi.
Ñi bay warga ba ca Chine mooy bang pang xang ak pang, ñoom ñaara bokk, ñoom ñeent ñoo bokk ndey ak baay. Seen tool la ñu yor, vraiment tool bu rafet. Boo gisee tool ba.
Ñoom daal
ñoom ña nga ca biir tool ba sol ay mbaxane yu rëy di bay warga wi.
Mooy tengaade.
Waa tengaade yooyu. Ba ñu paree nag.
Kon ñoom daal Ay tool la leen seen bay bàyyi.
Waaw.
Tool yi warga.
Mais tool yu rafet, verdure ba rafet. Boo ci bëggee da ngay woote ci 77 149 48 10. Grossiste yi foofu lañ nekk, mais macha Allah, warga yi ñamal rek yow.
Ñamaat kay.
Ñamal waa non, auditeurs yi. Nañu ñam rek.
Nañu ñam rek.
Nañ ñam rek, bu ñu ñamee fu mu ne ñu wëri ko.
Bu neexul, bu ñëwee ma delloo leen.
Bu ñu neexul, bu ñu ñëwee ñu delloo leen, incha Allah. Fooy tàmbalee?
Est-ce que express dina fi xaj?
Ah, express ñam ci rek, express moom mënta ñàkk.
Waaw, mais comme gars yi ñu ngi toog nii, teg seen ndékki.
Waaw.
Ñii di seral. Ñii nekk di.
Ñii di dawal seen oto.
tàngal Ton ji.
Taximan di dégg di déglu ps. Taximan.
Waaw.
Loolu rek ko intéressé.
Pis.
Ndax mu mën a taxaw jël client.
Jinne dina leen mës a woo nag.
Jinne na leen mësa woo. Taximan yi moytu leen ps bu jinne. Fooy tàmbalee?
Kii Boubacar. Jigéen la boo xam ne dóorkat international.
Ah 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 ah.
Te bu ñu ci waxul, dana yàq ay doomam. Xam nga nu muy def? Benn doom bu jigéen la am. Day ñëw ci yow, ne doom ji rayal sa yaram, doom ji ray yaram bi mel ne ku feebar. Mu ne la dimbale ma, mi ngi nii daa wopp. Dafa amee drépano, dama ko war a yóbbu hôpital. Yërmande jàpp la.
Loo yor jox ko.
Déedéet, am na ñoo xam ne sax comme kii nii li ko dal mooy da koo sax far yóbbu hôpital boole kook frère am. Mu dem fa ne woo ko nag dama am ay analyse, waa ji yónnee ko xaalis ci jàppale gi. Dem ba mu yàgg mu ne ko Yàlla def na li gën, faatu na. Lu ma yóbboo néew bi laa bëgg. Yaa waa ji yónnee ko. Waa ji daal deful lu dul dox ba mu yàgg rek dajeeg ndaw seeg doom ji encore.
Ëppatalaw cey mim réew. Cey mim réew.
Boubacar, déglul waa ji.
Bisimilah.
Dafa am benn ndaw soo xam ni day ànd ak benn doomam bu jigéen, da koy ŋàbb, xale bi lasar bàyyi yaram mi. Bu ko defee ndaw si day ñëw ni dafa am crise drépano, yow nga yërëm ko, da ko def. Sama frère bi ñëw, bi mu ñëwee mu wax ko kooku jox ko paas. Ma xool xale bi ni mu mel, ma woo sama beneen frère ni ko jël sama oto nga yóbbu ko hôpital, moo gën koy bàyyi mu jël taxi. Bi mu demee hôpital ba duggal biir Nabil Choucair, jël numéro sama frère bi, ñu dem après 30 minutes mu woo ko ni ko dañ ma def loo benn analyse. Sama frère boobu yërëm ko, envoyé ko 12 000 francs njëgu analyse bi. Ñu toogaat 2 jours, mu ne ñu ngi koy transféré hôpital Fann. Bi mu paree mu ne hôpital Fann ci li mu wax, mu woo sama frère bi nekk dañ koy def loo ay rajo ak ay analyse. Sama frère bi yónnee ko xaalis pour loolu, ndax lépp yërmande. Ñu toog ay 4 jours, mu ñëw fekkaat ñu kaas ba. Bi ñu koy laaj ana xale bi ndax tane na, mu ne kat Yàlla kat dafa def li gën, xale bi mu jël noppalu. Ñun ñu yërëm ko lool, métti lu ko, tiis lu ko ba pare, ah ni ko nag muñal. Mun léegi dafa bëgg seet ay mbokkam, comme fi dañ ko fi héberger, mu yóbbu ko Kaolack denc ko foofu. Ñu ne comme kii dafa néew doole xëy na te Kaolack sori na, ñu ni man ma am lu ma ko jox, sama frère am lu ma ko jox pour ñu jàppale kii kat day yóbbu néew Kaolack. Ndekete yoo dara amu si. Dimanche bi passé daal sama frère bi daal génn rek yam ci ndaw si, mu defaat noonu doom ji, gis benn paa di ko def noonu. Kooku paa bi moom Yàlla dogal yoru xaalis si poosam, muy ndeysaan mu yërëm ko loolu. Sama frère bi ne ko lan la, mu wax ko sama frère bi xool ndaw si xàmmee ni kii waxul dëgg. Mu arrêté beneen borom 4x4 ba dugg ci, ndax kooku yërëm ko moom it pour yóbbu ko hôpital. Sama frère ak paa boobu fëgg oto bi, oto bi taxaw, ñu ne ko kii trian la. Femme bi wàcc, cool yi bari fa, mu dee ni kii dañuy wax li ñuy wax amul. Ñu ne ko xàmmee nan la ak sa doom ji, affaire yooyu. Mais mu bëgg daal sénégalais yi nu yew ci femme boobu nga ba doom ji ñëw naan leen dama amoon ñeenti doom, ñëpp gaañu nan ba mu des kii rek moo ci desoon. Sama jëkkër gaañu na, dafa am problème drépano. Femme boobu ku ko gis rek nga xam ne kii dóorkatu martu la. Ngeen jàppale ñu si daal, parce que ñun li ñu lekkal sax xëy na du dara, mais am na ñoo xam ne bu leen ko lekkalee.
Dina métti ñoom trop. Sénégal dañu bëri yërmande. Loolu laa amoon daal wax si ngeen jubali ñu si Sénégal yëpp yëkk.
Yaa ko dégg noonu.
Du moom rek de. Du moom rek de.
Déedéet kay.
Waaw, buntu rajo baa ngi nii fees del.
Waaye dóorkat yi de bari nañ fi.
Waaw, léeg-léeg moom.
Dóor.
Léeg-léeg moom. Ga li ñu nekkee, xam nga kooku bu demee teg taabal.
Waaw.
Liggéey, jënd gerte, saaf jaay, wala mu dem wuti lu mu jënd ak lu mu jaay. Dem jëndi, dem marché Ndiobène Taay jëndi légume, ñëw teg ko. Xam nga taabal ba dina jar.
Dana jar. Te xanaa xamoo njaay daa am barke.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Njaay daa am barke. Ñun suñu sant yi moo am barke. Ñun ñi sant njaay. Njaay daa am barke.
Dëgg la.
Commerce moo am doole. Xam nga lu ma ci gën a metti sax, xale bi mu àndal di ko def loolu lii.
Dëgg la.
Gis nga xale bi bu gisee yaayam muy def ay tappale, mu màgg ci tappale yooyu, bu màggee tappalekat lay doon.
Waaw.
Nañ ci taxaw.
Waaw, te na ñëpp def attention.
Voilà, comme pa moom pa bi waa ji yëglu na. Bu mu bettati kenn.
Maa la ko wax.
Dafa am démb quartier fële Jaksaaw. Jàmm gën. Benn liir boo xam ne dañ ko faa sànni.
Liir.
Waaw, ay boori 20 heures.
Bébé.
Waaw, ndeysaan dafa mujj sax faatu. Sapeur ñoo ko fa jëlee.
Oh.
Sapeur ñoo ko fa jëlee, affaire bu doy waar.
Oh.
Boubacar.
Waaw.
Kii benn xale la boo xam ne Ndar la jóge, Saint-Louis.
Dëgg la.
Nee na moom xamul nu yaayam mel.
Ndeysaan.
Papam ak yaayam dañ noo nekkoon. Yàlla def ñu tàggali ko.
Ndeysaan.
Yaay ji dem yóbbu yenn frères yi, moom mu des ak papa ji. Heure bu laajee papa ji wax yaayam nag, papa ji du ko tontu. Mu jugee Ndar nag, benn boy la ndeysaan. Ñëw fii yaakaar ci xalaas.
Ndeysaan.
Def na fi 5 jours yoo xam ne fële ca ginnaaw ca gardien ba foofa lay fanaan.
Ndeysaan.
Léegi nag dañ koy dimbali.
Am na photo yaay.
Amu ko, xamu ci dara.
Ndeysaan.
Déglu ko.
Depuis ba ma nekkee xale bu ndaw ba tey laa gëj gis. Léegi sama papa mu nekk jox ma numéro yi muy nakk nakal li man tey xaaral ma ñëw ma dem seet sama yaay quoi. Ak nu mën demee mu mos a gis mu juddoo ba tey mosuma xam sama yaay nu mel. Lu war a tey mu ñëw di ko seet si quoi, waaw.
Sa yaay jooju ngay wër, nu mu tudd?
May la tudd, May Jàllo.
May Jàllo, maanaam may mënu quoi, May Jàllo. Yow ñaataat nga am?
Ah, man 9 ans la am.
Non, yow la ñaataat nga am?
Ah, man xaw ma ñaata at la am nag quoi.
Ñaataat?
Oui.
Xamoo aussi ban année nga judd?
Oui, xaw ma nag quoi, waaw.
Léegi fan nga dëkk?
Fee la Tabla Waalo.
Fu mu nekk foofu?
Si Ndar.
Ndar.
Waaw.
Kon Ndar nga jóge ba fii di wër sa yaay.
Waaw.
Sa yaay loo ñu ci mën a wax loo xamante ne ji yow jàng nga ko quoi, mook sa papa dañoo nekkoon, après ñu divorcé, wa expliquer ñu pour loo xam ne moom wala ku bokk ak moom wala ku koy dégg te xam la dina xam ne moom moo la sa yaay la, loo ñu ci mën a wax.
Waaw, ñoom ñaar moom waaw xaw nañu yàgg quoi, mais ba ñu demee ba ma judd noonu commencé nàmp ba ma dëbb xasee ba dëgër seen bàyyi ñoom ñaar quoi. Léegi sama yeneen rakk yi ak sama mag yi dem ànd ak sama yaay quoi. Léegi sama man ma des sama kër papa.
Ah, am nga ñoo bokkal ndey ak baay?
Waaw, am ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Mais yow ñooñu xamoo leen?
Déedéet, xaw ma leen.
Mais au moins xam nga seeni tur.
Waaw, xam naa si tur.
Wax ma ci ki ñenn.
Ay Mara, ay pap gaay noonu, waaw.
Say mag lañ?
Waaw.
Ok, d'accord. Sa papa nu mu tudd?
Sama papa, Papa Ñang la tudd.
Ah, Papa Niang.
Papa Ñang, Papa Ñang.
Moom ak sa yaay bi ñuy nekk, yéen Ndar ngeen dëkkoon?
Waaw, moom dañ jóge fii dem Ndar, mais avant ñu dem Ndar ñoom doon sëy fii nag quoi, Dakar.
Après ñu dem Ndar.
Waaw.
Ok, sa papa ak sa yaay bi ñuy tàkkali ko di divorcé boobu, ñoom Ndar lañ nekkoon?
Waaw, Ndar la nekkoon, waaw.
Ok.
Waaw.
Léegi moom sa papa tey boo koy laaj ci sa waxu yaay, fan la la wax ne fa la sa yaay nekk?
Ba ma ko laajee moom waxuma, daf may tànkam rek, mais du ma wax dara, waaw.
Mais amul fenn fu ñu la wax ne fa la sa yaay nekk, Dakar, Gambie wala feneen ak feneen, waxuñu la, déggoo ci benn information?
Waaw, ma fan yële ma nekkee Ndar nag maa ngi doon dégg ñuy wax ay waxu Mbuur, waaw.
Ñu ne Mbuur la nekk.
Waaw.
Fàttali ñu nu mu tudd.
Maa lii tudd May Jàllo.
May Diallo.
Waaw.
Nga ne am nga ay frères yoo bokkal ndey ak baay, mais ñoom dañu ànd ak sa yaay.
Waaw, am na feneen ma bokk ndey ak baay.
Ok, mais yow sa papa wax na la lu tax mu bàyyi ñooñu dem ànd ak sa yaay, yow mu téye la, wax na la lu tax wala waxu la ko?
Waxuma ko de, dama laaj ma ko quoi.
Ok, yow yaa ngi jàng?
Ah, man de laa doon liggéey si leen woon mool doon dem géej.
Mais laaj naa la sànq ndax am nga carte d'identité, nga ne non, déposé nga waaye génnagul. Ça veut dire que am nga plus de 18 ans. Boobu léegi gisoo sa yaay, boo gisee di nga ko xàmmee.
Mu gisee mu xàmmee nag quoi, mën na xam, mën na tamit yaay mën na am gisee doomam deretam dina xàmmee. Man mënoo sama yaay moo doon tey jii mën a wax kii mooy sama yaay.
Amul benn photo bu sa papa yor wala ay souvenir archive yoo xamante ne ji dana la wan nu sa yaay mel, amu leen ko?
Mais photo yi moom daan naa ib bëyam di seet ay photo, mais photo yi moom fu nga jenc mun nu ko gis quoi.
Est-ce que.
Gis nga moom loolu mooy problème am. Léegi nag képp koo xam ne dégg nga kooku mu wax, boo ko mënee jàppale mu booy bi paasu ñibbi sax xamu ko. Contrôle bi ci ancien garage bi. Wàcc ci booy jéggi raay bi, caabi bi am na breloque bu am numéro téléphone. Numéro téléphone bi waa ji na ko dimbali rek woo ko. Ndax caabi ji daa seer.
Caabi ji dafa seer.
Waaw.
Kii tamit mi ngi tudd Ablaye Niang. Mi ngi am 19 at, dafa ñuul, waaye nag xelam neex na. Normal na. Waaye bi mu juddoog léegi daal, yaayam May Diallo moo koy seet. Pape Niang tamit, papam sa Saint-Louis. Moom mooy li nga wax léegi léegi ci xalaas bi. Ñoom def nañu sax communiqué mu ne day seet loolu nga xam ni moom moo di yaayam, ñu koy wax May Diallo. Ablaye Gaye tamit moom dafa réeral ay pièces am, carte grise, assurance ak yu ni mel. Ak carte assurance am, nee na mu ngi ko réeralee ca booru centre commercial El Malick, ca arrêt ba sa Sandaga. Ku ko gis nga woo ko ci 77 640 74 45 wala nga ñëw seet si ñu.
Am na benn bon bu réer, bon bi 13 ans la am.
13 ans la am réer.
Waaw, doon liggéeyee fële ca waagu ñaay. Dañ ko yónni woon na ngir mu dem wuti këriñ. Jëndi këriñ quoi, keroog mardi 24 avril boori 18 heures. Boobu ba léegi dellu siwul. Bi muy dem nee nañu benn fulaar bu orange ak benn pantalon bu gris. Moom la soloon, moom bon boobu. Njaaya Ngom la tudd.
Njaaya Ngom.
Waaw, ñi mu doon liggéeyal ñi ngi koy wër. Ay mbokkam ñi ngi koy wër, nañ leen dimbale.
Incha Allah.
Li may bëgg a wax nag, damaa xamul ndax mënees na ko wax ci rajoom déet Diallo.
Li ngay bëgg wax ndax mënees na ko wax ci rajoom déet?
Waaw.
Ah Mohamed, te nga maa bañ a kii.
Déet, xam nga.
Ah.
Ki koy dégg bu dee maga.
Waaw.
Information bi dal ci kawam. Mën naa compliqué.
Mën naa compliqué.
Waaw.
Waaw. Ah, maanaam loolu nga bëgg wax am sensible s'abstenir.
Dee xam nga mag moom li ma mën wax daal mooy. Dafa benn ku dëkku Louga. Koo xamante ne ji Mamadou Ndiaye la tudd. Amoon doom ju nekk Mauritanie. Ma am na sët bu tudd Mariama Sy. Nañu woo, fa laa mën a yem.
Nañu woo.
Waaw.
Kon baax.
Mamadou Ndiaye dëkk Louga, mag la.
77 157 17.
Wala 33 849 16 40 RFM.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg.
Urgent.
Waaw.
Urgent.
Diallo.
Waaw.
Kii benn famille la.
Benn famille.
Waaw, benn mère.
Njaboot.
Waaw, dafa nekk ak njabootam. Borom kër gi dem États-Unis am fa beneen soxna.
Ndeysaan.
Bàyyi njaboot gi fii. Bés ñu yónnee njaboot gi huissier ne leen seen papa ne na ngeen génn kër gi.
Njaboot gi yëpp.
Waaw.
Ah bon.
Njaboot gi benn góor a ci nekk xaleel njes ñëpp ay jigéen lañu. Ñoom nag nee nañu gëmuñu ne seen papa ko def, waaye seen papa jabar ji mu nekkal Amérique moo def pexe yooyu.
Jëf ji.
Jëf ji. Paa bi nag information yi ñu ci mujjee dégg benn mooy mag la, 75 ans côté yooyu la am.
Ndeysaan.
Deuxièmement mooy ma ngi États-Unis, mais info bi ñu mujjee am, dafa feebar te mënuñu koo jot téléphone. Moo tax ñu ne kon kër gi ñu leen bëgg a génnee mu nekk ci Mamel gii. Paa bi waxu ko, mais jabaru paa bi seen tante moo ko wax. Huissier lañ leen indil keroog.
Déedéet kay.
Diallo, déglu histoire bi.
Bismillah.
Man fan yi passé daal, sama jabaru papa bi daf ñoo yónnee ay huissier, ñu ne nañu génnee kër gi. Huissier bi dafa sànni suñu bagage yëpp si biti. Waaw, àndul ak gendarmerie nag, àndul ak dara. Waaw, nee na sama papa daal nee na ñu génn kër gi, suñu kër fi ñu dëkk.
Seen papa moo leen génne.
Waaw, dafa dem tribunal. Après nee na tribunal bi dox ko dëgg, léegi dañuy génnee suñu kër, suñu papa.
Léegi yéen an seen papa?
Suñu papa mu ngi États-Unis.
Léegi yéen génne seen papa, génnewu leen, mais seen jabaru papa moo leen génne.
Waaw, suñu jabaru papa moo ñu bëgg a génne parce que nee na terrain bi daal jaral na ko lu ne foog mu génne.
Moom anamu seen jabaru papa?
Mu ngi États-Unis ci lu ñu xam.
Léegi an seen papa yéen?
Mu ngi foofu États-Unis moom tamit.
Léegi kër gi ñan ak ñan ñoo ci dëkk?
Ñun ndong nga ci dëkk, sama yaay ak sama rakk yi ak man.
Kër gi fan la nekk?
Mamel la nekk, Mamel aviation, waaw, villa numéro 1.
Léegi expliqué ma histoire bi, lan moo tax, c'est-à-dire sa papa ak sa yaay dañ doon sëy, nekkatuñu.
Waaw.
Léegi sa papa dem États-Unis am fa beneen jabar.
Waaw.
Mais fii nii dafay bàyyi njabootam.
Dafa am jabar si diggante bi. Après bi mu amee beneen jabar, Après mu toog lu yàgg, dootul yónnee, dootul ñëw. Après si bi mu nee nañ génn kër gi, ñu ne ko duñu génn, si la fase sama yaay. Fasewu ko woon. Waaw, problème bi daal moo tax mu ne léegi fase na sama yaay, léegi ñun doomam yi nañ génn këram.
Léegi yéen, paa bi moom moo leen jur?
Moo ñu jur kay.
Léegi moom su leen génnee kër gi, après yéen fu ngeen di dëkk?
Ah, moo ñu jaaxal di, moo tax ñu ñëw fii tey. Loolu de moo ñu jaaxal, bu ñu génnee këram, suñu kër papa, ñun fu ñu jëm?
Léegi yéen da ngeen a jàpp ne loolu jabaram bi mu takk nekk mu États-Unis loxoom génnu ci?
Ah, loxoom génn ci moom. Parce que moom wax na ko carrément, nee na dinañ génn kër gi ci nii ci wala ci naa moom.
Léegi après da ngeen toog keroog rek ay huissier ñëw?
Waaw, dañ toog keroog semaine bee passé rek ay huissier, benn huissier moo fa ñëw sax, mu indi ay ñaari booy. Waaw, mu ne nañu génn, ñu ne ko génnuñu, mu daal di jël dem beneen appartement bi, daal di dagg kii yi, daal di dagg chaîne yi kii, waa daal di génne bagage yi, wékk bunt yi yépp sànni ci biti, lépp la sànni ci mbedd mi.
Seen papa dafa am yeneen doom?
Am na ak kooku ñaari doom.
Anañu?
Ñu ngi ak ñoom États-Unis.
Mais huissier bi moom bi mu ñëwee jox na leen këyit wala?
Huissier bi joxuñu kayit, joxuñu dara, dafa ñëw rek ne dañu génn, joxuñu kayit, joxul dara.
Léegi yéen fan ngeen nekk jamono ji?
Ñun ñu ngi foofu ci kër gi parce que dañoo bañ, dañu ko ne duñu génn. Léegi ñu daal di duggal requête feenee tribunal. Léegi affaire bi génnagul nag, nee nañ vendredi lañ koy jugé. Loolu la ñuy xaar.
Léegi jéemu leen a woo seen papa wax ak moom wala laaj ko ndax moom moo yónni huissier yi wala?
Non, suñ papa buñ dootuñ sax yor numéro, parce que boobu ba léegi saa yu ñu koy jéem a woo, jabar ji day bañ, day lànk, day ne paa bi day nelaw wala paa bi dafa génn, dafa contact am doo amatuñ ko sax, dootuñ am sax ay numéro.
Est-ce que mënu leen ay seet ku ngeen xam États-Unis mu dem xam ba xam ndax déjà paa baa ngi dund, mais également xam est-ce que paa bi mi ngi ci sagom? Lu tax def leen lool?
Waaw, paa bi moom nee nañ dafa feebar parce que léegi am na ay 73 ans, xam nga léegi mag la. Léegi ñun dañoo bëggoon ndax mu xanaa du ñëw ñibbi si nag Sénégal toog, parce que boobu ba léegi mu ngi États-Unis, avant man mii may juddu, depuis 30 ans ba léegi ma nga fa. Xanaa léegi du ñibbi si nag, parce que moom bu ñëwoon ne ñu ñun ñu génn, parce que mën nañu sax xool ci moom. Waaw, waaye beneen jigéen moom du jóge fee ñëw bëgg ñoo génnee kër gi. Loolu moom tegu ko fenn, ci doole rek la ko teg, parce que nee na dafa am branlon. Waaw, te dina fexe le tout pour génne, jaral na ko lu ne, loolu moo tax.
Mais yéen paa bi moo leen jur yéen?
Moo ñu jur kay.
Yéen ñaata ngeen?
Ñeent.
Mu bëgg leen a génn kër gi noonu?
Waaw.
Yéen ak seen yaay yéen a dëkk?
Ñun ak suñu yaay ñoo dëkk, waa.
Xanaa yéen amu leen ay mag yu góor?
Déedéet, amuñu mag yu góor. Rakk benn bu góor lañu am, te sama rakk la man.
Lu ëpp tuuru.
Doy na waar.
Ah.
Doy na waar torop.
Lu ëpp tuuru.
Xëy na paa bi nekk Amérique.
Mais paa bi dafa feebar, 75 et quelque ba pare, te xam nga c'est compliqué foofu.
Mais jombul yëf yi dana yegg ci moom.
Ah, mais góor gi dafa feebar tëdd, nu yëf ya yeggee ci moom.
Waaw, loolu.
Mais góor gi, est-ce que bu muy dem États-Unis dafa yóbbaale kayitu kër gi? Ba ana kayitu kër gi ba nit ñi, ba nit ñëw? Mais huissier nu muy mënee ñëw ne génn leen nit te indiwul benn kayit?
Doy na waar de.
Huissier nu muy mënee ñëw ci biir kër ne yéen génn leen, man huissier laa, te yorul benn kayit?
Waaw, yorul kayit.
Waaw, huissier bi yorul kayit, génn leen directement.
Moo taxit Ma ne ko moo taxit ñoom def nañ li leen war.
Waaw.
Mais nee nañ kër gi fi mu nekk dañ faa teg ñaari gardien.
Waaw.
Nee nañ paa ba xaw ma paa bi xaw ma ki leen génneel daal moo leen ko fa teg. Ñoom nag ña nga toog sa kër ga, neen duñ fa jóge. Te effectivement nag Diallo, neexul ba neexul waaye waruñu faa jóge nag.
Ah, mais mënoo sëy ak nit 30 ans xëy suba.
Xaw ma lu yoon di dogal, xëy na mère beeg paa bi tàggoo nañ, waaye paa bi daa yoru njaboot.
Waaw, dëgg-dëgg.
Te ay doom boo leen yoree da nga leen dëkkal, da nga leen dundal.
Dëgg la.
Donc mu bu jékki-jékki bëgg leen a génne.
Mais moom est-ce que loolu mun na nekk? Parce que est-ce que gis na koo xam ne 30 ans gisoo say doom, gisoo sa njaboot?
Waaw.
Nekk États-Unis pendant 30 ans.
Xam nga loolu metti na.
Ah, mais doom yi, doom yi kooku di wax sax daa mel ni xale.
Mais mag la kooku, sëy na ba am doom.
Ah.
Mag la.
Waaw.
Te ñi ci des ñooy ay xale, mais moom moo mag ci famille bi.
Kenn mësul gis.
Xaw ma lu yoon di dogal, nañ moytu rek nañu jël kayitu kër ga jaay ko, ndax xam nga yoon ay kayit la xam.
Waaw, mais kayitu kër ga anamu, attention.
Est-ce que ñoo ko yor?
Waaw kay.
Est-ce que ñoo ko yor? Te buñ ko Buñ ko yoreet, est-ce que seen tur a ci nekk?
Yaa dégg. Yaa dégg.
Diallo. Bu gën a doy waar a ngi. Bii nañ ko tëjee rek dem. Benn waay la boo xamante ne ji magam dafa takk jabar. Bàyyi jabar ji ci kër gi, dem bitim réew. Jabar ji nekk ci kër ga ak ay frère jëkkëram ak yaayu jëkkëram.
Ndeysaan.
Benn jour jabar ji di jàppante ak sëru jëkkër ji. Waaw, jàppante bi ci seen yaay la jóge.
Ndeysaan.
Yaay ji daal la wax lu ko sudul noonu ci niñ ko nettalee.
Sëru jëkkër ji dugg ci. Ñu jàppante. Benn xale bu góor boo xam ni moom it frère waa ji la. Jug àtte ca. Ndekete histoire bi yemul foofu. Jabaru waa ji ci boppam, ay frère am ñëw ca kër ga.
Dellu si.
Fekk waa ji moom doo nga nekk ca kër ga. Ñu jamat ko ay paaka.
Op.
Ba jam ko paaka ci bët bi.
Op.
Te waa ji chauffeur la.
Op.
Diallo, su ma ba ñu woon a yàq sa journée, dama lay woon photo yi. Photo waa ji ñëw na fii, mais doy na war. Xaw ma nag ndim ko waxee noonu la demee am déet. Waaye jam-jam yi moom ma nga ne fàng. Yi ci yaram bi ak ca bët ba doy na war. Diallo, déglul waa ji.
Sama jabaru grand ay magam yu góor quoi, parce que dañ ñëwoon kër ga di fa coow. Coow li ci mère bi la jóge woon. Après ay doomam yu jigéen jël ko, ñu jàppante foofu noonu, ñu àtte leen ba affaire yi am ay 2 jours. Mais chaque jour seeni mag yu góor dañuy gàddu jaasi ñëw ci kër gi di menacer waa kër gi. Mais troisième jour bi man ma dugg ci coow lu calme. Quatrième jour bi muy dimanche, man toog ci buntu kër gi, seen mag bu góor ñëw romb, nuyoowul, dugg ci kër gi. Ma ne ko sa waay toog leen seen kër quoi, parce que yéen jàmm doo leen fi indi jàmm quoi, ay rek ngeen fi indi. Mu ne ma non, sama kii laa soxla rak. Ma ne ko boo soxlaa nga woo ko téléphone wala nga woolu ko, ngeen toog seen kër jàmm am. Sa waay fël sama loxo dugg, ma dugg fekk ko ci kër gi, génnee ko. Ba mu koy génnee sama mag bu jigéen bi la fekk ak sama yaay. Xam nga ci la jabaru grand bi naaw suma kaw di ma saaga di ma dóor, ma xëcc grand bi génnee ko. Moom jigéen la, du ma ko laal. Après ci kii guddi gi noonu la seen taawu kër ñëw fekk mu ci buntu bi ma toog. Mu ñëw na ma yaay laay, ma ne ko waaw. Mu ne ma fii ak suba loo gis man la. Ba ma xëyee ci lënd bi waa kër gi foofu kenn nekku fa, man maa xëy xam nga defar ataaya pour naan noonu dem liggéey. Fa lañ ma fekk ak ñaari paaka dox sama kaw ci biir kër gi. Ci lañ ma defee lii. Sama yaram bi yëpp dañ koo jam, sixième jam bi moo nekk ci bët bi.
Bët bi est-ce que mi ngi gis ni?
Bët bi gisul dara. Te man boobaak léegi xam nga man chauffeur laa, man samay bët yi laa yaakaar.
Léegi li ma bëgg a xam mooy xale bu jigéen boobu noonu, c'est-à-dire kan moo ko takk? Seen mag bu góor moom moo ko takk.
Waaw, su mag bu góor moo ko takk quoi.
Léegi ana jëkkëram, an seen mag boobu?
Moom dafa dem bitim réew quoi, dafa tukki.
Léegi kër ga kan ak kan moo fa nekk?
Kër gi mère bi moo fa ne ak sama mag bu jigéen bi ak sama benn grand quoi, mais moom chauffeur la, bu xëyee day dem.
Léegi xale bu jigéen boobu nga xam ne seen mag bi nekk bitim réew moo ko takk, moom mooy indi histoire jàppanteeg mère bi.
Moom mooy indi histoire di saaga mère bi, sama mag bu jigéen dugg ci escanté ko. Depuis boobu ba léegi nag bi ma ñeenti yoon yi nga xamante ne dañuy ñëw attaqué waa kër gi, ñeenteelu yoon bi lañ ma def lii, parce que heure bu ñu mosaan ñëw foofu kër ga man lañ fay fekk. Moo waral ñu complice, parce que jour lundi boobu noonu femme bu jigéen bi moom moo yeewu gis ma ma toog ci bitig bi foofu ci kër gi di naan ataaya. Moom moo na dem seen kër ne ay magam mi ngi ci biir kër gi te kenn nekku fa. Ñoom ba ñuy yegg ci sama kaw foofu man kese maa fa nekk comme nit.
Léegi ñu yor seen ay paaka jam la ko nii yàq sa yaram bi.
Sama yaram bi yëpp lañ jam. Sama yaram bi am na 5 jam, sama bët bi mooy sixième bi. Maa ngi rax ñoom ñaar ñëpp sooguma ku nekk yor jam. Man dama am chance mais dañ ma doon rey de.
Léegi ana ñi def loolu?
Ñu def loolu man keroog laa tëdd yeewu, xam nga avocat bi woo kii ñu dem tribunal, te ñoom sax dañ ma ko doon nëbb nekk booy àtte nañ leen ba tëj leen 2 weer. Instant bi maa ngi dégg sax ñu naan rax ji bàyyi nañ ko génn na. Instant bi mag ji moo fa nekk di ko tëdd 2 weer. Te boobaak léegi nii amul kenn si ñoom ki nga xamante ba ma gaañoo ba léegi sama xaalis laay fajoo. Xanaa ñii nii sama xarit yi nga xamante ne bu ñu génnee lu ñu maaj daal ci mbedd bi rek bu ñëwee xam nga ñu dolli ma ko.
Mais yow chauffeur nga, wax nga ma ko, mais say bët yàqu na déjà, jëm nañ ci paaka, mënatoo gis. Léegi sa avenir yow noo ko imaginer, nooy dunde?
Man loolu moo ma jaaxal grand bi, man loolu moo ma jaaxal, moo waral ma ñëw xam ma topp ci ginnaaw ñii fu ñu ma jaarale ma jaar fa, parce que instant yii nii aw ma yaakaaru fenn mun naa fa faju quoi, parce que fu mu toll nii fu ma làmb xaalis ak lu mu mënti doon li ma dencoon yëpp jeex na.
Léegi an sa yaay?
Man sama mère mi ngi fii quoi.
Moom nu mu dundee situation bi li la dal?
Mère bi day toog di jooy rek, moo tax ñuy jëlee ma foofu indi ma fii kër mu yaraax. Mère bi daf may tiim di jooy rek.
Léegi sa grand bi ki takk jabar ji indi histoire bi nii, moom xam na li xew?
Xam na lu xew ndax gis na photo yi, Gis nañ lépp ci biir kër gi. Boobaak léegi moom mun naa ne booy sax li ñu leen bàyyee ñoom, moom moo leen jëlal avocat. Boobaak léegi moom man sama xaalis laay fajoo ak ndimbal bu ma booy di indil. Waaw, instant yi am na ordonnance yi nga xamante ne sax mënu ma koo jënd, lu ma yoroon yëpp jeex na, amatuma yaakaar fenn. Maa ngi nii, sama métier chauffeur la.
Biñ leen di jugé booy, yow demoon nga?
Doomam boobu maa ngi tëdd hôpital, xaw ma lu xew. Man après laa yëg ni sax ñoom gisee nañ leen.
Sa mbokk yi aussi amul woon ku dem?
Ah, kenn demul parce que grand bu ñu woo téléphone, grand boobu moo waroon dem, moom it demul. Waaw, moo tax li yëpp am. Démb laa di jógee tribunal ma ak kii.
Léegi sa bët yi yow loo ci wax hôpital wax?
Waaw, hôpital ba ma demee bopp nee nañ ma paaka bi daal laal bët bi. Loolu la ñu mujjee wax, jox ma rendez-vous le 10 xaw ma.
Kër yaa ngi tas de.
Ëpp na.
Kër yi gars yi ñu ngi ciy sonn de.
Ëpp na ci sëy rek.
Moom takkul jabar, takkaanul jabar.
Maa la wax li arrangé rek.
Gis nga fa mujj.
Ah, ay loolu lañ naan ay du yam ci bopp.
Boubacar, waroon ngaa gis bëtu waaj.
Ah.
Waroon ngaa gis bëtu waaj.
Nu nit ñiy doxee ay paaka noonu?
Ah, toogal foofu rek. Del ngànnaayu de.
Ngànnaayu.
Jàllo.
Lu nit ñiy doxee ay paaka.
Del ngànnaayu de.
Ba dëgër.
Dañ la fi rey fii nga perte, ñu naan way ku baaxoon la nangam ndogalo Yàlla dikk. Del ngànnaayu.
Ah. Laa ilaaha illallaah.
Ah, d'accord.
Loolu doy na war. Man de mbay lii xaw ma fu ko nit di nettalee.
Ah.
Ngànnaayu daal nga wax ni moo gën a wër.
Ah, del ngànnaayu.
Da nga bëgg wax ne réew mi bu yore ñëpp yoree ngànnaay di dox mbaa jàmm.
Waaw, non.
Su ma ngànnaayoo.
Waaw.
Nga ngànnaayu.
Waaw.
Jaase ngànnaayu.
Ñu dox.
Assane ngànnaayu, ñun ñëpp ñu yor ay ngànnaay di dox, loolu mbaa jàmm.
Waaw, nga dëgg, loolu de leneen la.
Ñii doon am seen papa nekk États-Unis.
Waaw.
Waa Amérique yi woote nañu léegi. Nee nañu même bu ñu amee seen numéro papa bu yàgg.
Waaw. Waaw.
Même bu ñu amee adresse pa bi bu yàgg.
Waaw.
Ñu toppatoo leen ko, doxal leen ko foofu ca Amérique ca yoon.
Waaw.
Toppatoo leen ko, gungeel leen ko ba yëf yi.
Ba yëf yi sotti.
Ba yëf yi sotti.
Ñi ngi ñuy dégg ndax bi ngay laaj ana kayitu kër gi. Yónnee nañu message, nee nañu kayitu kër gi mi ngeeg paa bi.
Waaw.
Léegi comme dégg nañu yónnee adresse bi ñu mujjee dégg ci paa bi, wala numéro téléphone bi ñu ko mën a jotee.
Waaw.
Ñu jox ko ñoo ñu taxawu leen.
Waaw, human right yu nekk foofu wala ñuy liggéey yoon yu nekk foofu, nee nañ dinañ leen taxaw incha allah.
Waa, jeex na.
Kon nag solution baa ngoog, maa ngi laa gërëm.
Delloo naa la ko bu baax a baax, Diallo.
Nuyul ma tonton Aada.
Ak si la muñal.
Ci jalgati xibaar.
Jaajëf.